Simila nguuru Macky Sall gi day tappale rek, tappale rek. Libération yi ne kaay ne xoolal leen ma station pompage ñi nga xam ne ñooy pompe ko ndoxum tawee ca Kër Massar. Waaw, lu tolloo 1 milliard ak 800 ci ay millions day daal dinañ koy sànni noone mar day taali. Waaw, marché bi nga xam ne moom la ñu jagleele woon société SAE 18 ci weeru mai ci 2021 bi lé ba 24 ci weeru août gi, maanaam barkaati démb, société ba daal lu dul ñaari électropompe laa lay wax nii defu ko fa. Te gis nga benn ba doxul de, mar day taali yaay yaay la. Te 20 moto pompe ak juróom ñaar dafa waroon a yóbbu laa la wax, lu ci tolloo 838, 838 millions, société boobee daal dina koy dugal ca poosam. Eh way Samba booy benn ñaar Yuanda International raakol yi nga xam ne kon ñoo waroon di manque ndox ma te mu waroon koo indi yëpp furaas daal di xideen moom tamit dara. Yéene kaay Cheikh Mbacke gise gi ne sapeur pompier yi daal boo bëggee dégg dëgg, waaw, liggéey bi nga xam ne entreprise défaillante yooyee moom la ñu waroon a liggéey yëpp, daanaka sapeur pompier yi liggéey nañ ko. Te pourtant société yooyee AD fay na leen lu tolloo 7 milliards ak genn wala la la wax, ay liggéey yoo xam ne ba léegi pareegul. Ay laay la la tribune yéene kaa ne Kër Massar googe, waaw, benn di lu moto pompe ci boppam kon moo fa éclaté. Société SAE, waaw, moo fa waroon a installé lu tolloo 26 ci ay moto pompe la table orsec bi de. Waaye ba bi ministre de l'intérieur di Antoine Diome di fa dikk, société boobee ñaari moto pompe dongo la fa def ci 26. Libération ne ko yow kon déggoo ma de, te ñaari moto pompe yooyu benn rek moom mooy dox. Yorinu inondation yooyu, waaw, Serigne Mbaye Thiam day bëgg naa daw deuxième ba pare nag di tuumaal askan wi. Serigne Mbaye Thiam ne waaw, inondation yi li ko waral ko ci nekk kon def nga ci, dafa am loo xam ne yenn ci askan wi ñu ngi koy def daa ruslu. Wallaay li ONAS di génnee buñ ko wane woon ci rigol yi, bilaay kon ñun ñëpp ñu am gàcce. Gàcce ga kay, xoolal ma building administratif bi nga xam ne kon 40 milliards dañ fa def dixième baa doon lakk démb de, maar day taali. Vox populi ne dëgg la, tiitoon nañ nag waaye dañ koo teel a maîtriser. Le Quotidien yéene kaa ne building administratif boobee doon lakk saxaar sa day jur na démb téeméeri wax sans commentaire. 24 heures yéene kaa ne demal commerçant yi nga xam ne kon dañ leen a tëjee ca marché Thiaroye ga la ndax TER bi. Waaye Afrique simi lii muy def lan la mun tagaa si anam lu jege 500 ci ay commerçant yoo xam ni kon ñu ngi leen di xupp ak di leen menacer, boo sàgganee da leen fa jëlee day ca centre commercial bu Thiaroye boobee. Ana société SCTP SA? Est-ce que préfet bu Pikine bi la coowal xaalis boobee kon ñu waroon a joxe, est-ce que yëg na ko? Évidence yéene kaay ne beneen coow mooy construction wu Kalunaay. Waaw, DGO Ageroute waxam ja day moo lakk daay ga de. Tribune yéene kaay ne muy TER bi le, muy centre Abdou Diouf, arène nationale, BRT, DT Center, waaw, lu tolloo 1127 ci ay milliards yoo xam ne day coow dongu la jur, coow ak werante, parce que TER bi la bu jam ñaajo boobee Abdou Diouf 59,100 milliards, allahu akbar, BRT 300 milliards, arène nationale 38 milliards, DT Center 63 milliards. Ay ay la ay man lii yorinu mbas ma nag. Le témoin yéene kaay ne société civile ba day, waaw, daal dina ñuy simmi nag futi yorinu fond Covid ba 1000 milliards 1000 questions. Dëgg la, moo Ndiaye Cissé ONG 3D nee na gis nga rapport bi 1000 milliards Covid bi du mel ni yeneen rapport yo de, déedéet, parce que waa société civile bi day liñ bëgg daal mooy rapport bi 1000 milliards yi ñu def ci corona gi la ne mbir mi leer. Critique yéene kaay ak Libération yéene kaay ne commandant Sylla de daa mer ba futu di, parce que commandant Moustapha Sylla nee na xam nga ñun Sénégal ñàkk bi yar di indiscipline dañu koo jël bàyyilee ko suñu bopp léegi, te ñun nag dañoo def guerre joxe fa suñu bakkan ngir Sénégal. Général François Ndiaye ak man mi lee fu ne jaar nañ fa, nekkuñu fi pour di jouer théâtre. Ah moo commandant laas ne en tout cas mbas ma day dellu na ginnaaw de, mi ngi wàcc moom. Tribune yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, pourtant mi ngi def jaloore nag, mi ngi def jaloore de, waxuma la sax président Sarr suba day, waaw, waaye centrale oxygène yo samp nañ ko, ma ngay dox ca hôpital Fann ak ca hôpital Dalal Jàmm. Abdoulaye Diouf Sarr dans le temps de l'action. Critique yéene kaay ne Doudou Ka day, waaw, bëgg naa def aéroport international Blaise Diagne bi la ci aéroport yi gën a am kaaraange ci sous région bi. Loolu yoon de, rawatina nag roppalaan gu njëkk nga xam ne Air Sénégal mi ngi koy waaj a inauguré Dakar Washington ba la. Waaw, waaye est-ce que nguuru Macky Sall gi xam nañu farata? Direct News ne 30 milliards yi nga xam ne kon moom la nguur gi nar a jël di ko def nag ci ay tenues scolaires, ay chemise ki robe yu élèves yi di sol. Waaw, farata gaa nga feneen laa la wax. Waaye yow nan nga mën a bàyyee lu tolloo 6623 ay abri provisoire, ay classe yoo xam ne ay crinting la ak ay saket, lu tolloo 330 000, 330 000, ay table banc yoo xam ne dafa manqué, ngay jël ay 30 milliards naan da koy solalee gone yi xaw ma ay chemise ki pantalon pour bu ñuy jàngi ñu koy sol. Le Soleil yéene kaay ne Hissène Habré denc nañ ko démb ci Yoff. Allahu akbar. Yaa xam mbay ca denc ga, waaw, nee na président Macky Sall ko amoon cofeel la ci Hissène mile. Hamid Hissène Habré di doomu Hissène Habré ci Dakar Times, waaw, nee na Hissène Habré nañ ko jox le mu moom te wàcce justice ci kaw. Cay wàllum politique, tribune yéene kaay ne APR authentique.
Ismaïla Madior Fall moom la ñu investir ci Tëngéej gale. Moo tax xeex ba ci Tëngéej diggante moom Omar Gueye, xeex ba day am de. Ansoumana Danfa, Benno Bokk Yaakaar Parcelles, ci évidence yéene kaay, waaw, nee na liste Moussa Sy bi day bu jàllee ñoom danañu defar seen liste. Le Témoin yéene kaay ne muy parti Rewmi, muy PS, muy AFP, jox nañu carte blanche Macky Sall pour mu tànn. Eh way sa Macky Sall day ba muy dajee nag maanaam ak leader yu Benno Bokk Yaakaar yi, waaw, nee na juróomi critères yaa ngi nii tege: benn, intérêt général; ñaar, booloo nekk benn; ñett, di laaye biirante; ñeent, yar ak teggin; juróom, mobilisation. Yéene kaa gi ne ñi nekk fii nag naan dañ leen a investir ak yooye, Macky nee na loolu day dakk de, parce que élection locale yi lé bii mooy bu njëkk suffrage universel direct, maanaam askan wi di fal seenu maire di doog am. Kon nag na raa yi jub. Sud Quotidien ne xam nga waa Bennoo day lañ nar a jàkkaarloo waat lu dul opposition bi, waaw, seen bilan, chômage u xale yi lé, inondation, njëgi seer yi, yorinu corona gi, maanaam demande sociale. Gis nga waa Bennoo yi, ah, daa mel ni ñàkk élection yi daa nekk seen biir bopp de. Enquête yéene kaay ne élection locale 2022 day gaa ñaa ngay manœuvre de yu mag sax. Gis nga ci biir opposition bi lé, waaw, ngandam coalition gaa yaa ngi koy togg, même bu dee sax am na ay benn benn yoo xam ne mooy loolu, parce que Aïda Mbodj, Moustapha Guirassy, Mansour Sy Djamil, gaa yaa ngi leen di dox de, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, juge Dème ak ñeneen, gaa yi fas yéene wuñu leen a fàtte. Walf Fadjri ne waa lan moo tax ba punkal yi lée soxla wuñu ñu ndaw ñi, looloo ma jaaxal. Critique yéene kaay ne doomu procureur yi day, xale jigéen yi ndaw yi, njagamaar yi, waaw, wàllum sexe ak sangara, chantage, jël xaalis askan wi lée, ma ne xale yaa ngi tukkil aduna. L'Observateur ne noo temps yi kay looloo xew, wàllum chantage, xaalis, tukki lay na kay bu infidèle day ndekete victime la ci de, def nañ ko ci lu bon mardi tali commerçant bi ay bagaasam ak ñaari lesbiennes yi lée, 7 millions yi ñu dépensé, rendez-vous ba ñu waroon a def ca Maroc ak plainte bi, waaw, mais lii doy na waar. Yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne bàyyil nag ma tëjee ko ak nguur gi nga xam ne day dund gu seer gi, wàllum inondation yi, non, nguuru Macky Sall gaa ngi dund pression boo xam ne doy na waar. Gis nga Conseil national de consommation talaata ji di ñëw dañu koo convoqué. Waaye nag gis nga dund gi ak lu mu seer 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 seer, te ñi naan suñu pétrole bi génnee wuñ ko, dara du baax. Waaye nag suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax.
Camp yu nga xam ne moom moo fa am ci benn coalition bi, ñenn ña ànd ak Ismaïla Madior Fall, ña sa des ñi nga ànd ak Omar Gueye. Daañu ci am ay réaction si bi la jotaay yu xibaar. Sa biti réew, bu fekkee nag tollu nañ sax sa Mali, ñu àddu jëmale ci arrestation ancien premier ministre bu Mali, Soumeylou Boubèye Maïga, ak kenn ku fa nekkoon ancien ministre des finances ak économie ca réew ma. Ñoom nag dañu leen tëyandi jëm ci wàllum corruption bi nga xam ne ñu ngi leen cay tudd. Waa Cour suprême ñoo def lu ni mel. Tàggat yaram, Pape Mante Mboup fas yéene ndar képp bi la jotaay xibaar ak li yéene kay xëy fësal, ànd sa xel Ahmed ay dara ngeen taaxilu ñu jàll ci faram-fàcce gi. Da ngeen jëf ngeen ñi topp ci Zik FM, Sen TV, Sen TV l'officiel. Jotaay xibaar bi, waxtaan bi dañ ci ànd ndax le député du peuple, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi lay fay, maam.
Naka suba gi?
Sant, alhamdulilah.
Tey.
Sant bu baax a baax.
Yaa ngi xaar gâteau Birahim mi tey la anniversaire.
Waaw, Birahim moom di ko ñaanal Yàlla. Yàlla sàmm ko, làq ko fu yàq eggul.
Amiin wa iyyaaka, amiin.
Yàlla suturaal ko. Ku neex a nekkal, ku baax, ku woyof, ku modeste, ku ubbeeku, ku mën a bokk léppam ak ñëpp. Mënuñoo wax ci moom daal, Birahim, mënuñoo wax ci moom parce que cofeel gi mu lay wan, yow mënu ko koo delloo. Yëg-yëg gi mu lay wan mënu ko koo delloo. Waaye nag sañ nañu ñaan Yàlla mi nga xam ne ku mu sàmm nga ñoŋ, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Birahim daal muccal.
Amiin, ñu Amiin.
muccal, bu la kenn laal. Waaw, bu la kenn laal.
Amiin.
Yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Vraiment kontaan
sas nañu la nag, Birahim Diadji Touré.
Dëgg la.
Non, ci moom la.
Amiin, ñu bokk.
Ci moom la, ci moom la.
Moo baax.
Waaw, ci moom la.
Yaa baax man sa wet.
Da ngeen baax nag, waaw. Da ngeen a gën rek.
Waaw, xam nañ la fu mu nekk sa yaram bi chair de poule yaa ngi génn, amul ay jotaayu xibaar bi ñu koy door ak jigéen ñi nga xam ne nag jot nañu samp seen dënd, dëggal seen bopp ci jongante gox goxaan yi ñu dëgmal.
Da ngeen a gën rek, da
En tout cas de loolu la kuréel gii di Conseil sénégalais des femmes bëgg. Looloo sabab mu dajale 40 soxna ñi bawoo ci ay diwaan yu wuute fii ci réewum Sénégal, dajale leen ngir ñu waxtaan si diiru 3 fan si nees mën a def ba ñoom ñu dëggal seen bopp ci jongante gox goxaan yi ñu dëgmal. Waaye it si bërëb ya nga xam ne fa la ñuy naseex, fa la ñuy noccee, ñu am fa kàddu. Ñu ànd seex Ajaratu Aïcha Ñing.
Bari na ay gàllankoor yu ñu mën a jànkonteel, waral jigéen ñi gën a am Pastef bu nu sukkandikoo ci député bile.
Loolu ñuy teg ci kaw ndodd jigéen warta mën a tere jigéen mu am ay ambition, warta mën a tere jigéen mu war a Am loo xam ne lii dina ko liggéey pour mën a jël njabootam en charge. Donc pesanteur yooyu dañuy def avec du tere tamit jigéen bi na takk ndigam dem liggéey ba fu góor taxaw moom it moo mën faa taxaw.
Ngir ñu gën a fësal seen bopp, am na benn formation bu ñu jagleel jigéen ñi taxaw ne dañuy bokk ci jongante yi.
Permettre nañu tey ñu acquérir yenn connaissance yoo xam ni suba dinañu mën a représenter dignement nos communes. Et vraiment man mii di wax ak yéen, loolu may na ma motivation ak engagement ba ma déclarer ma candidature, parce que dama xam ni tey ñun jigéen ñi dañu war a taxaw jóg liggéeyal suñu askan.
Yemale góor ak jigéen ci fi ñuy nase ak nocce di li tax a jóg jigéen ñi le bàyyeeku ci 14 diwaan ci réew mi. Lël bi leen ko sef di amal dina tax ñu gën a mën a am ay jumtukaay yuy wone ne jigéen mën naa demal boppam.
Sa ndaje moomee la ñu des Aïcha ñi nga nag député Awa Gueye ma fa teewoon di ñaax jigéen ñi ñu ànd ak Pastef fulla fayda samp seen dënd ci joŋante gox goxaan yi ñu dëgmal te bañ koo bàyyeex góor ñi. Ñu teewlu ay kàddoom.
Jigéen ñi seen combat tey la, dañoo war a gën a takku xeex pour que bureau conseil municipaux yi ak conseil départementaux yi mën a paritaire. Beneen bi ci des tam, jigéen ñi nañu war a gën a taxaw uti ay moyens dem ci autonomisation ba mën a briguer ay mairie, parce que caution bi 15 millions la. Bu ko defee fu góor taxaw jigéen mën faa taxaw. Dañu wax ne bu liste bi respecté wul paritaire, conseil constitutionnel da koy rejeté, te loolu amul problème, liste yëpp dina paritaire. Waaye fi nga xam ne fa la problème bi nekk mooy bu ñu demee élection ba war a teg bureau conseil municipal bi wala ñu teg conseil départemental bi, foofu parité bi duñ koy respecté.
Na jigéen ñi kon takku wane seen bopp ci lo nga jongante gox-goxaan yi, waaye na fekk tamit jigéen ñi wane lu nga xam ne ni war naa mën a tax ñu wëloon teg leen sa bërëb ba du rek dañ leen war a jox sens ñu war leen fa mën a teg comme ça ni El Hadj.
Waaw, ñoom déjà constitution bi jox na leen cër ba noppi. Le fait président Abdoulaye Wade moo fi indi woon parité ci liste yi, benn góor benn jigéen, comme ni ko Awa Gueye waxee sànq. Bu fekkee loolu amul ci liste bi, kenn du ko valider. Mais nañ continuer gën a am confiance ci jigéen. Man daal bëggoon naa mu bari lool ay collectivités territoriales yoo xamante ni jigéen ñi dañu koy gérer. Mais jigéen am nañu vision, jigéen fonk nañu solidarité. Puukare bi góor ñi def yenn saa yi, jaayante doole bi, nappante bi, te jigéen yi doon ay maire, ñi ñu jot a gis ñu doon ay maire comme ay Mbodj, comme Aminata Tall, comme Aminata Mbengue Ndiaye, suñu yaay yooyu, li ñu jàng ci ñoom mooy kenn ku nekk bi ngay jeexal fa nga nekkoon ci sa commune, mënoon nga briguer beneen mandat boo xam boo defantee que la fa remplacer mën na laa bañ a gagner. C'est-à-dire que bu ñu dawalee tuuti dañuy xam cédé jox keneen. Donc ñooñu ay exemple lañu yoo xamante ni bi faaw ñu jéem a dund loolu. Bon, am na nag ay benn benn mairesse yu nekk Dakar yoo xam dañu ci ni tiib. Xëy na nag mu demee, waaye en tout cas ñéem a tudd moom ay modèle lañu ci ba tax na faaw ñu mus ay jigéen. Bon, comme mairesse bu grand parti bi kan maire Kanté.
Ami Kanté, je pense.
Ami Kanté jàmbaar la. Mi ngi def liggéey bu am solo. Donc yu mel noonu, man daal vraiment maa ngi sàkku ci liste yi ñu gën a am confiance ci jigéen ñi pour ñu jël doxalinu commune yi jox ko ji jox.
Voilà, sànq Birahim, El Hadj dafa wax, El Hadj Ahmed Aïdara dafa wax lu am solo, anam nga ñuy demee voté ji, te xam nañu si vote googu su la fal bi di juddoo. Booy dem di voté ji, war nga xam exactement diw lan moo tax nga war ko votel, muy góor wala muy jigéen.
Waaw, xam nga loolu nag mbirum sensibilisation moom moo ci nekk. Xam nga ñu ngi wax jigéen ñi seen taxawaay ci lu jëm ci wàllug élection. Souvent malheureusement dañ ko doon cantonné ci yooyaay bu midi jotee yooyaay indi sandwich yi nga xam ne yaa koy jox militant wu candidat wu mairie bi nga xam ni góor la bokk ci parti bi. Mais tey ñoom seen liggéey dafa war a nekk ñoom jigéen ñi surtout ñu gën a sensibiliser seeni mbokk jigéen. Parce que nag kaay ma xamal la de Mambay, gis nañ ci biir kër ga lu ñuy waxtaanee ci biir kër ga, waxtaan ko seen kanamu njaboot, waxtaan ko seen borom kër. Ba ci lu jëm ci wàllug élection, souvent day am benn conséquence ci votu ñi bokk ak moom kër gi. Ndax ñoom ñiy jigéen xam li ñuy dund, di yëg lu bari ci loo xam ne mooy ay jafe-jafe yu askan wi di dund, ndax ñoom ñooy nekk au devant, ñoom ñoo koy gën a ñoo ciy gën a sonn. Am na nu ñuy waxtaanee ak seen gox, waxtaan ak seen biir kër, li nga xam ne moom mooy vote, choix de l'électeur, mën nañ ci indi influence. Waratuñu yem ci influencer ci lu jëm ci Mambay mooy briguer mairie Rufisque, jël Koppar jox ko, ne ko jëndal ay tissus jox ko jigéen ñi, jëndal sandwich wala defaral sandwich sa kër, bu midi jotee wala une heure fekk pause am, nga indi ko ca centre ba séddale ko samay militant. Ñoom ñoo war a jiitu ci li nga xam ne moom mooy xëccoo mairie yi ci yenn gox yi. Ça veut pas dire que gox yëpp dañuy jël jigéen teg ko fa, mais am na ay gox yu bari yoo xamee ni jigéen ñi, li jigéen li góor ñi mën, jigéen ñi ñoo leen ko dàq sax. Mais nañu jël seen chance boobu ba pare. Mambay fa laay daanalee. Gis nga, dañu voté woon parité, mais malheureusement ce n'est pas appliqué, parce que ba ci liste yi ñuy wax ci bu ñuy dem élection, mais parité boobu fësul. Dañuy fexe ba góor bi mooy jiitu, keneen ki ci topp, même bu dee jigéen la, dañ naan moindre chance lay am, mais góor moom mooy jiite. Donc même les partis politiques, les coalitions de partis, na jigéen ñi ci biir coalition yi, ci biir parti politique yi, xeex pour ñu delloo leen seen àq ci wàll woowu.
Voilà, jigéen ñi en tout cas des élections gox goxaan yi ñu dëgmal, fës nañu si wane seen bopp. Saa su ne ñu fi joxe exemple ku si mel ni Marème Thiam Babou fës ne dëggal boppam, Lalay Chafal HLM, gis nañ Adoratu Ngoné Ndoye bu mu nekk woon Tëngéej foofu it, bu mu fi nekk woon maire, gis nañ li mu fa liggéey. Bari na lool ñoo xam ne ay jigéen yu fës ne samp seen ndënd, ba si l'honorable député Mame Diarra Fam. Jongante gox goxaan yi sa Tëngéej, coow li dana fa nar a am, ndax nag bëri na ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar nga xam ne ab xajarloo la ñu fa nemmeeku. Waaye nag am na si ña nga xam ne ñoom def nañu seen coalition, fës ne waxtaan ci seen biir, xool candidat bi gën ngir nag ñëw teg ko ca sampul ndëndëm ngir nag mairie ba. Ñoom nag jot nañu amal seen ndaje si seen biir. Ñoom ñu gis ne faw nag ñu boole seen doole, waxtaan, xool te bañ a jiital maanaam parparloo gi. Ñu teewlu sa Abdou Salam Gueye, responsable APR, bokk sa ña nga xam ne ñoo am taxawal seen coalition.
Muy Benno Bokk Yaakaar ak ñeneen ñoo xam ne sax ci mouvance présidentielle bi élargie lañ bokk, ñu fësal ne ñun ñëpp ànd nañu nekk benn, ce qui n'était pas le cas pour les élections locales yi weesu woon. Ñooñu nga xam ne ànduñu woon ñëpp, léegi ñëw nañu joxante loxo ne kaay leen ñu ànd nekk benn. Sunu coalition bii nag nekk la coalition la plus forte de Rufisque. Loolu moom ñun ñëpp d'accord nañ ci, danañ ànd. Non seulement danañ ànd, mais le candidat choisi ki président di tànn, ñun ñëpp daañu ànd jàppale ko. Donc dynamique bii mën nañ wax ne mësul am ci Tëngéej. C'est une dynamique très très forte, dynamique bu large la, et nous sommes persuadés aussi que c'est une dynamique gagnante. Ñëw nañu, y en a beaucoup qui sont déjà venus, mais am na ñu ñëwagul. Duñu tàyyi, danañ sol sunu dàll dem seeti leen, convaincre leen, parce que ñu nit li ñu présenté dafa nekk lu neex a comprendre.
Voilà, ñii benn pàcc la ci ña nga xam ne ñoom ñoo fës ne ànd ak Ismaïla Madior Fall, waaye am na beneen parti bu nga xam ne ñoom it fës ne nañu ànd def seen kuréel ba tey ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Pape Sall kenn si ñoom, ñu teewlu ay kàddoom.
Li mu liggéey ci gox bi, bu fekkee ne raw gàddu la, moo leen di raw, parce que bu fekkee ne ku liggéey yaay gagné. Li mu liggéey, ñii liggéeyuñ ko, parce que dafa jaxasoo ak population yi, ñeme population bi. Te c'est les élections, élection locale, élection spéciale du élection parti. Coalition yi ci kaw compté wul, coalition yi ci suuf la, ci base bi. Te Albert séq na ak population jàmm, déggoo na ak ñoom, wan na leen loo xamante ne am na expérience gérer mairie, te am nañ ci moom confiance. Dualité boobu, bu ñu ko gëmloo nit ñi, ñun waa Tëngéej xam nañ ne dualité bi nekkul ci Ismaïla Madior Fall ak Omar Gueye. Am na des responsables yoo xam ne ñu ngi ci base bi di liggéey. Xam nga parti alliés yi, lu mat 9, 10 partis alliés dem ba def ay investigation ne Albert Ndoye mooy candidat boo xam ne bu ñu ko tànnee, la coalition Benno Bokk Yaakaar dirigée par le président Macky Sall, que je salue de passage, am na mille chances pour gagner. Albert Ndoye la candidat boobu lañ xalaat ne bu ko Macky Sall tegee, Albert Ndoye la, parce que gis nañ jaxatoom ak population bi.
Voilà, mu ngoog sa Tëngéej, loolu ña la ñu fa nemmeeku jëm ci waa coalition Benno Bokk Yaakaar.
Albert Ndoye nag ñaata mandat? Ah non, foog ma siifle maam, du ma xaar sax nga introduire ma. Xam nga itam il faut ñu dundal démocratie. Mënoo jiite benn maire yi ñaari mandat, ñetti mandat, wane nga sa ay limite. Loo
Jot nañ pratiquer Albert.
Mënoo ko def, loo deful ci 10 at mënoo ko def ci 2 at. Sa doole ngi néew, sa vision mu ngi néew, say xalaat a ngi néew, say at a ngi gën a yokk. Looy defati? Même bu fekkee Ismaïla Madior Fall moo ko mag, mais xëy na defagul dara. Man xaw ma Ismaïla Madior Fall, xaw ma Albert Ndoye, mais dëgg mooy dëgg. Mënu du ñu jël, gis nga turu nit ñuy jël étiqueté ko benn dëkk ci Sénégal moo war a dakk. Bu ñu nee diw rek, ñu xam automatiquement ni kooku mooy maire ba. Mais pour lan loolu? Da nga war a nekk benn période, jóge fa keneen ñëwaat, jóge fa keneen ñëwaat.
Loolu mooy tax mu
Président Amérique moo gën a neex fuuf, mais ñaari ñeent la muy huit.
Na mën a jiite.
Moo tax réew maa développé.
Na mën a jiite benn commune lu mat 10 at ak nangam.
Birahim, bi ñuy wax ci wàllum caution bi, ku si mel ni Sadikh Niass, président bu RADDHO, dafa gis ne faw ñu taxaw nag seetlu jëm ci wàllum caution bi, ndax nag dafa mel ni ab xàjjax seen dafa am, rawatina jëm ci candidature yi nga xam ne soo moyul dañu langaamu ci côté nguur gi. Nguur gi mën na leen dooleel, jox leen caution bi ngir ñu mën a bokk ci élection yi.
Mais am na leen lu mu ci yokk lu dangereux également. Parce que dafa ne ay lobby mën nañoo nekk ci ginnaaw ay candidats, lu ñu woowee indépendant wala ay coalition de candidats indépendants, pour jox leen seen caution. Ça veut dire tey gis nga le débat sur financement des partis politiques wala financement ci wàllu politique de manière générale dafay dellu soit nguur gi mën nañu am seeni yenn candidats yoo xam ni dañuy koy teg. Tey ñu jël exemple Rufisque, ñu ne dañuy jël Mambay, donte amul légitimité, peut-être amul popularité, ñu jox ko njëgu caution boobu 15 millions pour mu dem jàmmaarloo ak Mamadou Mansour bi nga xam ne moom mooy peut-être le candidat naturel. Xam nañu Mansour am na xaalis, mën na joxe caution boobu, du doon problème ci moom. Mais pour yàqal Mansour, pour indi benn dualité, indi yeneen i candidat, ñu jël koo xamee ni kenn xamu ko. Leer nañu ni amul fu mu mën a jëlee caution, ñu mu àndal amu ci kenn ku mën a cotiser ba jox ko 15 millions. Ñoom ñu jël ko jox ko 15 millions pour mu dem jàmmarloo ak Mansour, pour effriter un peu la carte électorale. Am ñoo xamee tamit, mais aujourd'hui, qu'est-ce qui me dit ou qu'est-ce qui dit aux autorités que 15 millions bi Mansour Diop yore, jëlewu ko ci benn li ñu naan ay jihadiste bu jóge fële ca Mali wala bu jóge feneen, ñu yónnee ko ko? Ñu ngi doon wax fan yee passé di sax tuumaal, di joxoñ ku mel ni Ousmane Sonko bu Pastef, mais tooñ ko weesuwul mu ne moom dafay sàkku ci ay militants un peu partout dans le monde ñu cotiser pour li nga xam ne moom mooy parti Pastef. Booba jamono am na ñeneen ñoo xamee ni cotiser wuñu, waaye fa ñu jëlee xaalis bi ba jox la ko yow pour nga dem campagne wala pour nga dem samp sa ndënd, kenn xamu ko. Donc il faut nécessairement ñu leeral le financement des partis politiques ci wàllu woowu. Ça ne se limite pas seulement au genre pion yi ngay teg jox ko, comme ni ko Sadekh Niass waxee, mais am na leneen loo xamee ni mën a làqu ci suuf tamit.
Lu ci mën a làqu rek, jàpp leen ne ku si nekk na ngay def ba mën a am sa caution tamit.
Mais da xam nga li Birahim wax, maanaam Sadikh Niass wax ko, muy wate taxas genn wet, même Babacar Fall Gradé wax na ko.
Wax na ko, Babacar Fall Gradé.
Coalition Benno Bokk Yaakaar wala coalition, bon, moo wax Gëm Sa Bopp, wala coalition Pastef, coalition boobu bu ñu joxee seen caution 15 millions pour communes yi, 15 millions pour ville yi, dafay permettre yow bu fekkee da nga dem ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar, nga nekk fonge limi, yaa ngi ci biir caution boobu. Léegi yeneen ndaw yi nga xam ni ñoo la doon rivaliser ci dëkk ba, bokkuñoo ak yow xalaat, am foofu seen coalition bopp wala seen liste bopp pour dem ci élection, mais fan la ñuy jëlee 15 millions? C'est-à-dire que loolu mooy danger bi, moom la Sadikh Niass wax, Birahim bi na ko sànq. Bu boobaa bailleur de fonds yi nekk ci dëkk ba, nekk ci diiwaan ba, xam ni yow la askan wi gën a wóolu, mais dañu lay financer. En retour lu ñuy xaar? Loolu mooy li tax gagné maire yu bëri yi baaxul ci Benn Bokk Yaakaar. Mais ñàkk maire yu bëri yi aussi baaxul ci moom, parce que ñi leen di gagné ci gox goxaat yi, ndax seen liste bopp yi ñuy dem, par exemple Kër Songa laa bokk, dem ci ay campagne. Léegi kan moom ay financé 15 millions? Kooku en retour lan lay xaar ci man? Loolu mooy li tax caution bu cher bi moo am na ay inconvénients yu grave a grave ak i conséquences yoo xam ne ci kanam la ñuy comprendre.
Kay xam ayca ñu àddu jëmale bi yoon nag wàllum mbay mi la, rawatina ci mangue bi. Mu mel ni kon am na ci xeetu gunóor yu nga xam ne ñoom ñoo koy yàq. Loolee nag tax na ba producteurs yi nga xam ne yu si bëri ñoo yëngu ci mangue bi am ci ay jafe-jafe, koppar bañ say dugal du ci génne. Loolee nag terewul am na benn protocole bu Green Valley bi nga xam ne jot nañu ko ca xaatim. Pape Djibril Faye spécialiste la ci wàllum protection de l'agriculture, ñu teewlu ci ay kàddu mbax mbaytal xumma.
Objectif bi mooy aar plus de 99 % de la production bi nga xamante ne baykat bi, 40 ba 80 % production bi nga xamante ne weñ bi moom la daan yàq, mu mën ko jaay. Daal depuis 2004 mu ngi dëkk si suñu tool yi di yàq entre 40 ba 80 %. Léegi nag ren jii moom ak suñu projet bii nii nu sumb ak suñu partenaires israéliens yi, waa Green Valley, problème mu weñ bi féete nañu ginnaaw. Donc loolu mooy objectif Green Valley. Donc jëlee baykat yi ci bay bi nga xamante ne si ndóol la ñuy dëkk.
Yóbbu leen ci agro industrie bi nga xamante ne ñoom ku si nekk si ñoom dina yëg boppam bu baax ci bay bi ngay def.
Ak protocole boobee nga xam ne jot nañu ko fa xaatim, am na benn projet pilote bu ñu nam rek taxawal ci lu toll ci 300 hectares foofee sa verger bu Tissé. Mu mel ni it lañ sa jublu moo di gën a kantanal li nga xam ne moom mooy production bi ci wàllu mangue bi. Ñu teewlu sa Cheikhou Thioune, producteur de mangue la.
Problème bi ñu dese majeur moo doon weñ bi. Avec Green Valley saafara am na ci. Léegi ci wàllu njaay moo ñu dese. On demande nag képp koo xam ne nii vraiment dafa bëgg a jàppale baykat concernant l'État, le président de la République, son ministre de commerce et la DPV. Vraiment coow li bari na, mais je me dis que liggéey bi ñuy liggéey agsiwul ci baykat yi, parce que campagne bi commencé ba léegi, zone bi gisuñu benn produit, benn exportateur. Ñun dañu am problème majeur. Baykat boo xam ne nii baykatu mango la, yaakaar lu toolam, mango bi nekk fi ba fin août, gisul ku ko jënd. Déjà loolu problème.
Voilà, loolu mooy problème bi. El Hadj, lii faw ma laaj la ci, parce que gis nañ ko ci soble gi. Soble gi dem na bay nëpp, ñu gas suul ndax gisuñu ku ko jënd wala xamuñu nu ñuy def bandi ko. Mangue ji gis nga nee na ba fin août mi ngi fa, waaye gisuñu ku ko jënd. Lan mooy problème bi exactement?
Bon, problème bi ci côté commercialisation. Lu bëri ci baykat yi ñoom dañu koy xaar ci gouvernement bi. Lu bëri ci baykat yi tey mënoo am benn tool bu am 100 taatu mango te yow sa bopp yëgoo ni entreprise nga yor. 100 taatu mango te yow yëgoo ni entreprise nga yor. Bu lay jàpp ne la ngay taal say oto, ciblé marché yi nga xam ni da ngay dem def prospection, xool ba xam fii nii bu ma fi indee mango dina jar wala déet. Samp fa sa ay antenne yu lay permettre ngay distribuer. Gis nga li ñu gouvernement bi di gëmloo, dañu ñuy nax. Ay nañ fexe bay mën di exporter suñu mango ji, nañ fexe di ko jaay bitim réew. Xam nga li soles, nañ fexe ba suñu mango ji bu amee du nëb. Mango du màcc dongo, mango du defar jus kese. Mango am na yeneen produit yu ñu ciy defar yoo xam ci xooxu mango lañ koy defaree.
Transformation.
Sénégal fii gëmloo wuñu leen ci wàllu transformation, wàllu conservation ak créer yeneen ci biir li ñuy bay, baykat bi du mus a am liberté boppam. Gis nga yi ñu di leen gëmloo, gunóor yi di lekk mango yeeg, kenn ku nekk xam nga ne Sénégal meññteefu mango yi nawet day ànd ak weñ, day am sax. Mais loolu ci histoire la, loolu kenn du ma weddi.
Ajowul xaar état.
Non, loolu kenn du ma weddi. Meññteefu mango yi nawet day ànd ak gunóor ak sax. Léegi nag c'est à toi de xool ban période. Mais suñu papa yi nan lañ doon conserver seeni mango? Daañu ko teel a wit, daañu ko denc, conserver ko, après génn nag dem ci gox yi, xool nu ñu ko mën a distribuer ci marché yi. Mais bu boobaa yëg nga ne yow entreprise nga yor. Bu amee ay benn benn ONG nag yow jàppale leen gongo. Mais comme ni ñu koy waxee ci Sénégal fii nii, dañu koy nañ fexe am mango qualité bu ñuy exporter. Gis nga diwlinu koko yi ñëw fii di jóge Inde, di jóge Brésil, dara vérifié wuloo locaux ba xam baax na wala qualité pure la wala déet. Te fii Sénégal ñu ngi fi am ay huile baobab yoo xam ni tey yow sénégalais bi wala grande surface yi fi nekk dañu gën a préféré jaay huile baobab bi jóge Inde, huile baobab bi jóge Brésil. Te huile baobab bi ñu ngi koy defaree fii Sénégal, mu bari bi bëgg a dee huile gerte ak huile sump. C'est-à-dire que ñun dañu amagul état buy wax baykat bi ni ko yow jàmbaar nga, yow chef d'entreprise nga, yow waroo nekk nit ku ndóol. Al toppe gi moo war a dakk.
Dafa war a mën a dàkk. Ni nga def ba am sa tool, am sa jiw, nga bay, yaakaar naa ne boo ko defee war nga mën a jaay ci li nga xam ne moom mooy sa production, bañ a xaar lépp ci état. Su ma déggee El Hadj, loolu foofu lay waxee.
Mais xam nga mu ngi commencé di am benn par benn. Par exemple tey pratiquement El Hadj muy yow ci seen koñ doo leen toog journée boo xam ne doo leen gis benn saret buy jaay mango.
Ah kay, bari na. Ñu ngi wër Ahmad.
Di wër di jaay mango wala di jaay màdd. Fa ñu jëlee mango bi, ci seen tool lañ koy jëlee. Genre mini coopérative la ñu am boo xamee ni borom tool bi, ay soxnaam, ay doomam, ay jarbaatam, ñoom ñëpp ñu yëngu ci tool bi. Bu ñu bayee, jël teg ci ay saret, wërale ko biir Dakar. Du ñàkk benn mambay jënd ci njëgu kilo wala 2 kilo, Mansour romb leen jënd ci 2 kilo, 3 kilo. Mais am na ñoo xam ni dañoo ubbi sax ay boutique.
Toog nañu
Boo leen xoolee léegi, de plus en plus am na ay boutiques yoo xamee ni ci biir koñ yeeg koñaan yi ñu ngi ciy jaay des fruits locaux. Ce sont des Sénégalais. Mais yamuñu ci, dañuy def transformation ci biir boutique yooyu. Parce que ñu ngi lay jaay par exemple ci saa si nga ne da ngay jënd orange u Sénégal, ñu jël orange bi dagatal la ko, defal la ci jus local, jus tout de suite ci seen i machine, jox la ko, jaay la ko 2000 ba 1500 ba 1000 francs. Am ñoo xamee ni dañuy jël Tàndarma, jël goyave, jël avocat, defar la lan smoothies ñi nga xam ne da nga doon dem bitim réew di ko fa am. Léegi mu ngi am ci réewum Sénégal. Ça veut dire que c'est une question d'ambition. Ambition bi nag, ça ne doit pas être une ambition seulement du gouvernement. Gouvernement dafa war a accompagner, mais yow miy baykat, yow mi nga xam ne da nga yore sa tool te pare, tey lu bari mën a fës ci réseaux sociaux yi. Amul baykat bu amul connexion internet, Facebook wala WhatsApp wala yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nga ci gis lu bari loo xam ne mën nga ci jàppale sa bopp te doo ko xaar ci nguur gi. Nguur gi nag dafa am sas boo xam ne dañ ko am, parce que tey am na ay kuréel ci biir nguur bi ñoo xam ne ñoom li nekkoon seen liggéey wala doon seen liggéey ci base bi mooy fexe ba jàppale le producteur de mangue, de madd, du lu mën a doon ba mu mën a def li transformation, mën a ñoŋal li nga xam ne moom mooy bayam. Mais bu ñu ko xaar, nañu dem ci nit ñi ni ñuy def actuellement. Ku ci nekk yaa ngi am xel. Benn waaye moo jógee Italie la nekk fa pendant 20 ans. Bi mu ñëwee, boutique am la ubbi boo xamee ni ay fruits locaux la ci jaay, mais il s'en sort.
Bien sûr, gars yi dañ koy consommer bu baax. Laata nag ñuy jàll ci tàggat yaram wala revue de presse, ñu àddu jëmale ci ñàkkum suukar si nga xam ne nemmeeku nañu ko jamono ji ci réew mi. Laaj bi nag daal di samp diggante compagnie sucrière bi la wala jaaykat bi la wala nguurug Sénégal, ani kan moo sooke ñàkkum suukar gi ak njëkk yokk yi? Ñu ànd seex taxaw seetlu bu Fatou Mbaye Diop.
Lu jëm ci wàllu secteur suukar bi daal di am nag ay yëngu-yëngu yoo xam ne nag tàmbalewul sax jamono ji, ndax nag budul consommateur bi nga xam ne moom mi ngi ciy dund ay jafe-jafe ak ñàkkub suukar si wala sax yokkub njëkk yi, mu mel ni dafa am rek ab xiiro ngaayo bu am ci diggante industrie sucrière bi nekk ci Sénégal bi nga xam ne at mi weesu da doon nag tapé sur la table ngir wax nag déet, bugguñu importation yi ndax jafe-jafe yañ ci doon dund. Ministère bu commerce nag jamono ji itamit di duut baaraam ñi nga xam ne ñooy commerçant yi, ne ñoom li ñuy def rek mooy daal di nëbb suukar ci biir mën ko jaayat prix bu cher. Ñoom commerçant yi tamit daal di duut baaraam ministère du commerce ne nag ñoom dañoo def planification bu baaxul ci wàllu ab suukar si. Looloo waral askan wi di dund li ni mel. Booy gouverner nag da ngay waajal, waajal nag bokk na ci ni ngay planifier bu baax, waaye nag lépp day wane ne rek jamono ji lu jëm ci wàllu planification bi foofu la jafe-jafe bi nekk, ndax amul lenn lu waroon Sénégalais yi ne lii di suukar dina ñàkk, rawatina sax mu daal di yokk, rawatina mu daal di yokk même bu fekkee ñu ngi ci situation pandémie. Bu fekkee ne stock yi nga xam ne industrie sucrière am na ko doy na, tey it importation bi régulé nañ ko na mu waree. Bu ñu nekkee ci situation bi rek dafa fekk ne am na fu ñu lajjee.
El Hadj, ñàkkum suukar si mu mel ni kon laaj bi dafa samp: nguur gi la, jaaykat yi la wala compagnie sucrière bi la?
Mais lépp état bi la. Lépp duñ ko teg ku dul gouvernement bi nga xamante ni bi démb ci seen ay xibaar yéen a wax yokkute gu am ci wàllu taxi yi. Bu fekkee benn industrie moo fi nekk buy defar suukar, digganteem ak commerçant yi, tey mu manqué, tey ñu jot si, tey mu am bras de fer bu nekk seen diggante. Problème yooyu yëpp bu neexoon gouvernement bi mu réglé wu tey tey tey. Ñun suñu suukar bii ñuy defar fii moom, bu ñu ko jaayee fii Sénégal ak bu ñu ko fi jaayewul, bu ñu ko consommé, bu ñu ko consommé wul, bu manqué ak bu manqué wul yëpp, Sénégalais yi, consommateur bi amu ci benn satisfaction, commerçant bi amu ci satisfaction, consommateur bi amu ci satisfaction, parce que déjà suukar bi setul ñu war a setee. Chaque jour ma wax leen ko, Sénégal dong ngay gis saaku sucre boo xam ni duñ ci jiital toile, te commerçant yëpp nangu ni dafay manqué. Donc loolu déjà benn problème la. Mais ñàkk contrôler marché bi itam état bi la. Suukar la moo ko jëlee bu mokk bi, pëndëx bi lan moo ko jëlee kilo 600 yóbbu ko 700, et partout 700 la ñu koy jaayee léegi. 100 francs boobu xaj na ci consommateur bi. Bu dee morceau bi lan moo ko jëlee fi mu nekkoon yóbbu ko 1000 francs, gouvernement bi yëg na ko. Donc dañu ci mënta indi solution wala dañu ci jéemuta indi solution. Mais bras de fer boobu diggante commerçant yi, compagnie sucrière ak gouvernement bi, mais askan wi seen bopp ñoo ci nekk victime. Te loolu ak askan bi nekk victime, saa bu askan nekkee victime dañu koy chargé waat gouvernement bi di mooy responsable bi, parce que kii def askan bi victime, gouvernement bi mën na taxaw ni ko du ma nangu nga teg sama askan li. Mais bu fekkee nag yow mi nguur yaa jëkk a tege ay taxes yoo xam ne faaw muy répercuté wu ci poosu consommateur bi, mais parce que yaay responsable bi maam.
Voilà, Birahim, suukar si nag jot na nag ñu def ko cas réglé ko une bonne fois pour toutes.
Xam nga, tant que il y a li ñu woowee monopole sur le sucre, tant que cassé wuñu le monopole sur le sucre ak ci lu mu mën a doon également, coow li day bari rek. Mais ki nga xam ne moom moo yore monopole bi, lu ko neex lay def. Li Mansour di wax, day teg ndawal lu mu ko neexee. Xam nga bi ay jamono da nga koy jël ci les opérateurs de téléphonie mobile, benn rek fi nekkoon ci ay jamono muy Sonatel.
Abonnement ñaata la doon jar temps yooyu Alizé?
Ci yooyu jamono Benn téléphone sax boo ko doon jënd.
100 000. 100 000.
Téléphone Ñoom dong ñoo la doon jaay sax téléphone. Gannaaw gi am ay nit ñoo xam ne dañuy jéegaani téléphone indi ko ba monopole lu jaay téléphone jeex ci Sonatel. Gannaaw gi ñu am yeneen i opérateur yu fi ñëw. Bi ñu indee yeneen i opérateur, lan la def? Concurrence ñëw. Bi concurrence ñëwee, ka daan jaayee abonnement 35 000 ak yu ni mel, léegi day jaay abonnement 1000 francs. Am na nu muy demee sax abonnement 100 dërëm, wala ñu may la abonnement, wala ñu may la puce, parce que y a eu li ñu naan concurrence. La concurrence, elle est toujours saine et c'est au bénéfice du consommateur. Ni mu amee ci opérateur de téléphonie mobile, su ko amee woon noonu ci li nga xam ne moom mooy le sucre, kon heure bi duñ ko wax, parce que bu ñu xoolee ne ni benn nit dong moom mooy joxe suukar, lu ko neex lay def. Bu ko neexee tey mu jaay kilo suukar, mais 1000 francs kilo sucre, 1000 francs paquet bi nga koy jëndee ci boutique bi ci ay jamono. Mais Mambay, tu pouvais acheter le kilo à moins de 500 francs, moins de 400 francs ak yéen. Mais il faut nécessairement que état bi nag moom mooy seetaan, parce que moom moo jël monopole jox ko kenn. Lan moo sabab nag ñu jël monopole boobu bàyyi ko ba léegi ci kooku? Loolu nag beneen laaj la.
Loolu beneen laaj la. Jaajëf. Mu mel ni kon dañu def lu dul nag bàyyi la nga dem, xam naa rédaction baa ngi lay xaar.
Waaw.
Ak toute la vérité.
Waaw, toute la vérité. Ba pare xam naa ni dama leen di invité ci kanam, xam naa.
Ci gâteau bi ah.
Waaw, incha Allah ñu.
Gâteau bi ñu ngi ñëw xewlu.
Ñu dagg gâteau bi.
Ñu dagg gâteau bi, yokk ñaan yi.
Waaw, mais 13 heures abal naa la ko.
Nga ne?
13 heures abal naa Dama am jumaa joo xam maa fa def bayaan tey.
13 heures foo jëm yow it?
Mbuur.
Fan la Mbuur?
Waaw.
Kon fa nga jëm nii?
Fa laa jëm, bal naa la ko.
Asalaamaaleykum bi tey duñ ko am.
Kanam tuuti sax, est-ce que ajjuma doole ma koy abal? Muy julli ci suñu dëkk.
Manul ne loolu, manul ne El Hadj, day diis, day diis trop, il faut ñu lay am.
Non, il faut nga may abal ajjuma yi.
Déedéet, bàyyi rek, bàyyi noonu rek parce que.
Maam, dëkkuma Dakar.
Waaw, man dëkkuma Dakar.
Maa ngi ko laa dëkk ak Mbuur.
Man dëkkuma Dakar.
Bu ma daaree soxlaa ak jàkkee itam. Damay dem.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Jaajëf le député du peuple, bon week-end.
Bon week-end maam.
Kon tout à l'heure. Ayca Pape Mante Mboup ñëwal taxaw en attendant ñu dem li yéene kay xëy fësal ak El Hadj Ahmed Aïdara.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement, moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah, nguuru Macky Sall gi day ah tappale rek, tappale rek. Libération yi ne kaay ne xoolal leen ma station pompage ñi nga xam ne ñooy pompe.